Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi ñu leen di gaaral ba noppi ñu soog a ñëw ci faram-fàcce gi.
Ay affaire racisme la wala yooyu, mais nag attends, réew mi tey soo compté 100 000 Mbengeen na ngi fi, 100 000 Njaayeen na ngi fi, 100 000 Jóobeen na ngi fi, 100 000 Faale na ngi fi, 100 000 Ñangeen na ngi fi, 100 000 Sàlle na ngi fi, mais Dias matuñu fi 100, matuñu fi 100, wax dëgg rek, matuñu fi 100.
Mais qu'importe, mais de toute façon ak fu ñu nee Dias, on regarde sa carte d'identité, nationalité sénégalaise, point.
kooku ñu bëgg Tey kooku suñu Ñooñu suñu leen taaloon tey du wàññi dara, du leen wàññi dara ñoom.
C'est pas important.
Mais tey ñu bëgg a taal réew mi te it baa nga yëgal benn ñi nga gis.
Gaston nag, loolu c'est très grave. Mooy li ñuy wax ne président Macky Sall loolu lay def ci réew mi, mooy wàllu waaso gi.
Maa ko wax, maa ko wax, man maa ko wax, man waxuma waxi wàllu waasoo parce que man du ma waasoo.
Mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Réew mi ku fi nekk sax su dee boroom yërmande nga, di nga yërëm ñi am cardiaque ak ñi am tension, ndax su fekkee ne ñi ngi gis ak a dégg lii xew moom, danga naan seen bakkan a ngi ci xottu neen. Fii moom ndimbalu Yàlla rek mooy tax nit ki mën a supporter lii xew. Kooku ngeen seen ci vidéo bi, man léeg-léeg dama naan nan lay dunde ak i doomam, nan lay dunde ak i soxnaam, nan lay dunde ak i mbokkam, moom ak ñi mel na moom, te ñu bari fi lool nag ci réew mi. Dama naan ñii nan la ñuy dundeek seeni mbokk. Mbokkam yi nga xam ni moom la am fii ci Louga dey, te ma xam leen man, ragal naa ne bés bu ñu xëyee suba di dompat suuf ndax gàcce. Ndax ku mel nii ñoom ñu mel ni ñu mel, di ay nit ñu baax, ay nit ñu yiw, ay nit ñu yaru. Li may wax nag, waa Louga laay xaar ñu teede ma ci loolu, ndax maa dëkk ak ñoom. Ku ci ne yaa ngay xëy di dem ci sa liggéey, dem ci sa yitte, sàmm sa ngor, ànd ak yar ak teggin. Kii boo koy xool danga naan asaka la fa mu bokk. Mësul am benn plateau télévision nag, man sama wàll xëy na yeneen yi dama rëcc, donte man duma ko seetaan, waaye léeg-léeg nga delloo siwaat ay waxam ci réseaux sociaux yi wala feneen. Bu waxul lépp di musibaat, la ci ëpp musiba lay doon. Waaye li wolof yi di wax naan nag wu ñuul ku ca am soow mu weex dawal ba rëq. Xam ngeen mbokk yi, doomu aadama day am ñaar yoo xam ne da koy soxlawoo, ñaari yëf yoo xam ne yii bu ñàkkee benn bi danga naan genn wàllu musiba dal na ko. Bu ñàkkee ñaar yi, musiba mu mat sëkk ci la ne. Benn bi mooy jàng, benn bi mooy yar. Nit bu jàngul, genn wàllu musiba dal na ko. Bu yaruwul moom xaw ko ne sax dootoo wax ni genn wàllu musiba dal ko, da nga naan musiba yépp dal na ko, waaye ñu def ko genn wàll. Bu yaruwul jàngul nag moom ci digg musiba la nekk. Xam nga ñaari yëf am na ci kaw suuf it, ab dof akub baadoolo. Baadoolo du jub gàcce mukk te àggul. Baadoolo du jub gàcce mukk te àggul. Da ngay gis léeg-léeg baadoolo muy nuroo ko amu fit, fekk ragal yépp mooy seen chef, waaye comme daa jege ay bokkam day nuru ko am fit. Dofit dana gis yëfi jof nuru ko am fit, fekk ndof ga moo ko xabtal ca loola muy def ak a wax. Moom dof ak baadoolo nag bala ñoo gën a dangereux dëkkal, naqaree dëkkal, ñu am wërsëg.
Baadoola nag, malheureusement, ku koy femm moom la dul bari, ndax ay bokkam, rawatina bu amee tuut nag. Baadoola ba ca tane mooy bi amul dara, nga xam ni bëgg dara dana tax muy nangu ko koy jaarale ci yoon di nëbb mbaadoolo gi. Ab dof nag dañ ko war a yóbbu dalal xel wala faan wala caaroy. Foofa am na ñu fay dimbali ñi seen xel wàññiku, ñu téye ko fa di ko delloosi, di ko delloosi ba nga xam ne danees mën a dëkk ak moom. Bu ko defee, bu ñu xëyee suba jox ko ay garabam mu naan te téye ko ci kër gi. Loolu moo war ci ñenn nit ñi. Lii nga xam ne nag moom la wax, moom yàggul ci at yi, daaw wala daaw jéeg, dégg ngeen benn xale bu wax fii ci coowal Mbuur Wakaam la woon, defe naa. Mu commenté ci internet benn commentaire ñaw yéene nañ leen ko, defe naa loolu la waxoon. Fii ci Louga gii lañ ko jëlsee. Am na benn professeur bu may waxal sànq, nee na sama élève la woon. Fii ci Louga lañ ko jëlsee. Am na beneen xale bu dëkk Thiès boo xam ne bii moom it ci internet la commentaire woon benn commentaire, ñu jëli ko ne terroriste la, tëj ko ay at. Est-ce que génn na sax? Kon deux poids deux mesures am na. Xanaa sax n poids n mesure ngay am, ndax fi mu ne ni réew mi daanaka ku nekk ak nañ lay àttee ci réew moo xam ne mi dañoo ne justice dafa war a dox. Boo faree ci ñoom, lu la neex def, lu la neex wax. Looloo fi am kat, te ñépp a ngi ci teg seen bët. Ku ne gisuma ko nag, dangaa naaféq. Soo farul ci ñoom, loo def ñu rëq sa ndigg, loo def ñu rëq sa ndigg. Bëgguma ko woon wax sax, bëgguma ko woon a souligner. Fii ci bopp koñ bi, ci wetu vulgarisateur bi, am na ku ma fa fekk, nee naay day contrôler sama oto, nee na douane la bokk. Ma def yëfu citoyen rek, donte moom solul tenue, wonuma carte. Ma génne visite technique jox, carte grise jox ko, mu xool ci benn machine ne ma kayit oto bi mi ngi en règle. Te fam ma fekk du ci circulation, ci périphérie dëkk bi la, foo xam ne fii daanaka tëli boobu génn na dëkk bi, nekkul ci circulation. Kon daf maa topp. Kan moo ko wax mu topp si ma? Keroog sama xel ñaaw na ci ñoom. Dama ne woon loolu nag duma ko wax, damay bàyyi muy togg di ñor, pour wax leen rek mbir yi moom mi ngi jaxasoo, mi ngi jaxasoo. Dofuñu, xam nañu nu mbir yi di doxe ñun. Lii nag ku ko tuddewul incitation à la violence, yemale kook ñi fi doon wax ay gilaawal yi ñu leen di jëli, kon mooy réew mi nekkatul ci ay loxo. Képp koo xam ne kii nag yaakaar nga ne yaay majorité ci réew mi, ci majorité boo mën a yaakaar ba jàpp ne da ngay jóg waaxu dem ci ay nit, dal ci seen kaw, gaañ leen wala rey leen nii mu wax, après yow nga génn rek dem, nax nga sa bopp. Li Alquran di wax: kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillahi. Mbooloo su tuut ñaata yoon, mbooloo su ndaw noot mbooloo mu bari lool te bari gànnaay ak i pexe, te loola suñu boroom moo leen jox ndimbalam. Kon nag réew mi fi ñu jëm muy ay échéance électorale, yaakaar naa ne buñ ko dëgmalee doon wax jàmm moo doon dëgg. Jàmm ju tegu ci njub ak yoon nag laa wax, waxuma jàmmi façon yii, waxuma ay façon jàmm yi ñuy wax di def lu la neex di woote jàmm, waxuma boobu, waxuma boobu. Dama ne nañuy wax jàmm te bëgg ko, di ko di jëf lu koy maye. Ndax nag képp ku mu mën a doon ku yewwoo ci Sénégal gi, yaakaar ne yaa ngi à l'abri, say doom a ngi à l'abri, wala boog mucc nga, say doom mucc nañu, sa njaboot, sa alal mucc na, képp ku mu mën a doon, quels que soient les moyens yi nga yor, fa nga tëdd, fa nga dëkk ak fañ la làq, boo yaakaaree ne mucc nga, xamoo lu xew. Boo yaakaaree ne lii concerné wu la, xamuloo li xew. Ku yebu jël say matuwaay, ku yebu jël say matuwaay. Wa xuzoo xisrakum.
Ku yebu jëlal say matuwaay te bu la dara bett, parce que lii may gis muy raam, bu àggee ca ñag ba dana doy sëkk. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.